أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñuy teewlu ci seen canal YouTube Doomu Tayba, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, macha Allah, ci weeru gàmmo yi nga xamee ni wax naa leen màggal ko farata la. Suñ Borom subhanahu wa taala mooy ki nga xamee ne moom moo njëkk a màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne: yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Door ñoo digal nag ñun doomi aadama yi pour ñu màggal ko, muy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na feetal ko, loolu farata la ci ab jullit. Wax naa la démb ne du sunna, farata la. Boo demee ci Alquran, ci suratul Aaraaf yi, muy surat numéro 7, boo demee ci aaya 157, di nga fekk suñ Borom subhanahu wa taala di ñu digal pour ñu gàmmo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buur ne: falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa tabacu nuur alladi unzila maahu ulaika humul muflixuun. Buur nee na ñi nga xamee ni ñoom ñoo gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba pare nekk ci tagg yonent bi, di ekkati ay maqaamaam comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran, waaye di roy ay jikkoom te di ko jàngal nit ñi, di leen koy fàttali. Suñ Borom subhaanahu wa taala mu ne ak ñi nga xamee ne ñu ñoo ko dimbali ci wooteem bi. Te woote yonent bi mooy fexe ba saxal dëgg, fexe ba nit ñi xam luy neen, daal di koy moytu. Te loolu la ñuy jàngale ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buur nee na ñooñu mooy ñi nga xamee ne ñoom ñoo texe. Moo tax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul wax ne: fa man yuazim mawlida nabiyuna babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi. Ndax moom mu ngi ko teg ci ay Alquran bi suñ Borom subhaanahu wa taala di wax naan: ulaika humul muflixuun, muy aay bi ma la jàngal léegi, falazina amanu bihi wa azzaruhu. Kon mbokk yi, màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay farata bu wér, ndax suñ Borom subhaanahu wa taala wax na ne: yaa ayuha nnaasu qad jaakum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubina, ci suratu Nisaa yi, muy surat numéro 4, aay bi mooy 174. Bu nee na yéen doomi aadama yi, mu ne andil naa leen lay wu bir boo xamee ne dafa jógee ci seen Borom subhaanahu wa taala, ma wàccee ci yéen leer, leer goo xamee ne leer wu bir la, te loolu mooy Alquranul Karim. Kon wàcceel nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jàngal ñu Alquran. Waay waay, nañ ko daal di dégg. Yonente boobu nag mooy ki nga xamee ni mësta waxee ci bànneexu bakkanam. Kon waay waay, kii jàngale nag ay jikkoom ak i jaar-jaaram, loolu farata la ci ab jullit. Boo ko defee bidaa wala nga def ko leneen, yow dafa mel ni dangaa weddi Alquran. Yonente boobu la Yàlla di wax naan: wa najmi iza hawa ma dalla saaxibukum wa ma gawa wa ma yantiqu an il hawa in huwa ila waxyun yuuxa allamahu shadidul quwa zu miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awxaa ila abdihi ma awxaa ma kadaba alfuaadu ma ra'a wa laqad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa iz yaxsa sidrata ma yaxsha ma zaaga albasaru wa ma taxa laqad ra'a min ayaati rabbihi alkubra.
Suratu Najmi, muy surat numéro 53, aaya numéro 1 ba aaya numéro 18. Kon kii nga xamee ne suñ borom nee na moom day jengul, réerul, moom day ci yoon wi jub la nekk. Lu mu wax, man seen borom subhanahu wa taala maa ko wax, mësta waxee ci bànneexu bakkanam. Kii ngay fàttali nag ay waxam, fàttali ay jaar-jaaram, xam nga ne loolu farata la, ndax topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom moo ñu fi andi woon. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim Niass daal di wax ne kii suñ borom subhanahu wa taala wax ne gàmmo ci moom farata la, kooku shamun ma samsul maali wa balha samsa wa balha samsu mughribatan wa Taaha laysa lahu garbu. Baay Ñas mu ne samsul maali wa balha shamsu mughribatan wa Taaha laysa lahu garbu fala tahimi. Mu ne ki may wax noonu kat mooy jant bu kawe bi ci ay jikko yu rafet, mooy jant bu kawe bi nga xamee ne moom mooy université bi gën a mag. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne leeram gi amul so, saa yoo ko jubloo rek da ngay daal di am leer. Baay Ñas ne la shibha lil Mustafa al Muxtaari sayyiduna wala sharika lahu fi l ilmi wal karami. Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mu ne ku nooree ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ku mel ni moom suñ borom sàkk ko te du ko sàkk fii ba àddina di tukki. Mbokk yi, gis nga Abi Lahabin, su fekkee ne altine bu jot ñu wàññil ko mbugal ca safara, te suñ borom subhaanahu wa taala moo wax ne moom ma nga safara, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Loolu xam nga ne kon moom ma nga safara. Su fekkee ne altine bu jot ñu wàññil ko mbugal ngir kontaan gim kontaanoon ci gane àddina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow mi nga xamee ne dangaa gëm yonent bi, topp ko, nekk ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, màggal ab gane àddunaam, kon yow xamal ne sag pay moom mooy dugg àjjana. Loolu amul benn werante. Su fekkee ne ab yéeféer ku bañan yonent bi, bañ diine lislaam, kontaan gim kontaan ci gane àddina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax fam nekk ca safara, altine bu jot ñu daal di koy wàññil mbugal, moom mooy mën am loolu ci gane àddina yonent bi. Kon yow mi ko gëm, nekk ab jullit, li ngay am kon moom mooy dugg àjjana te doo am benn xisaab, comme ni ko Serigne Touba Xaadim Rasul waxee radiyallahu anhu. Mbokk mi, bàyyil xel ne képp koo xamee ne dafa daal di doyadal ganek àddina yonent bi, di wax ne feetal ko lu xaraam la wala bidaa la, ñooñu Yàlla mu ngi leen di rëbb ci Alquran. Demal ci surat numéro 33, demal ci aaya numéro 57. Yàlla ngi naan: inna alladina yu'zuuna Allaha wa rasulahu la'annahumullahu fi dunya wal axira wa a'adda lahum azaban muhina. Yàlla nee na ñi nga xamee ni dañuy lor suñ borom subhanahu wa taala te mënuñ koo lor, mooy dañuy lor di weddi kàddu yi nga xamee ne suñ borom moom la wax ne man Yàlla ak samay malaaka ñu ngi julli ci yonente bi, yéen jaamu Yàlla yi, yéen ñi gëm Yàlla, julli leen ci yonente bi. Te wax naa la loolu mooy gàmmu. Yàlla nee na ñiy weddi loolu, waaye di weddi maqaama yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bay xaraamal wala ñuy wax gàmmu bidaa la, ñooñu Yàlla nee na laannahumullahu, Yàlla rëbb na leen fi dunya, fii ci àddina, wal axirati, ak alaxira, wa aadda lahum azaban muhina, mu préparé leen nag mbugal moo xamee ne mbugal mu yéemu la. Ndax su fekkee ne suñ borom dafa ne lim bind yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci gënal, moo tax mu bind képp koo xamee ni mbindeef nga, lépp luy mbindeef Yàlla mu ngi ko bind ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow kooku nag nga koy doye dal, xamal ne yaa ngi doye dal lii suñ borom subhanahu wa taala gën a fonk. Moo tax maa ngi lay dénk ragalal Yàlla te nga deltu ginnaaw di jëf lu rafet tey feetal gàmmo, ndax loolu mën naa effacer say ñaawteef yi. Loolu de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Abi Zarinil Ghafaari moo ñu ko nettali: ittaqillah haysuma kunta watba'i sayyi'ata alxasana tamhuha wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasanin. Waaye gis nga mbokk mi, gis nga feetal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di roy ay jikkoom ba nga mujj sa jikko yow rafet.
Da ngay dem ba am daraja koo xamee ne dafa taxaw di julli guddi gi yëpp, waaye di woor bëccëg yëpp. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Suñu ndey Aïcha radiyallahu anha moo ñu ko nettali: inna rajula la yudriku bi xusni xulqihi darajata saaimi alqaim. Xadis bi boo demee ci Abu Daawuda noonu nga ko fay fekkee. Waaye yow buñ ne gàmmo la nga ne bidaa la, buñ ne gàmmo nga ne loolu dafa xaraam, yonent bi musu koo def. Ma ne déedéet, wallahi, suivre leen ñu ci émission yi di ñëw, incha Allah. Dana la wax ne yonent bi daana gàmmu, saxaaba yi daan nañ gàmmu. Kon gàmmu farata la, waaye gàmmu du sax sunna, waaye farata la. Mbokki mi, ma ne diine lislaam du diine yar sikkim, diine lislaam du diine gàttal ay tubay, diine lislaam civilisation la. Civilisation nag bi ci jiitu mooy nga fonk nag ki nga xamee ne mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, màggal li nga xamee ne moom mooy ganek addinaam. Loolu boo ko defee rek da ngay daal di am texe boo xamee ne texe bu lëw la. Ma ne ku toll ni Serigne Touba Xaadim Rasul, fu mu jublu boo fu jubloo xamal ne yiw rek nga fay fekk. Ku toll ni maam Alxaaji Malik radiyallahu anhu, fu mu jublu boo fu jubloo xamal ni yiw rek nga fay fekk. Ku toll ni maam Cheikh Alxaaji Abdullahi Ñas, fu mu jublu boo fa jubloo yiw rek nga fay fekk. Ku toll ni maam Cheikh Ibrahima Ñas, fu mu jublu boo fa jubloo xamal ni yiw rek nga fay fekk. Waaye ku toll ni Seydina al Imaamul Mahdi Laay, fu mu jublu boo fa jubloo xamal ne ngëneel rek nga fay fekk. Kon nag mbokk yi, suñu mag ñi ñépp mënuñoo dajaloo ci ñumte, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne Yàlla musal na sama xeet, du ñu dajaloo mukk ci erreur. Kon mbokk yi, gàmmoo farata la. Képp koo xamee ne màggal nga ko, ku xamal ne décroché nga sa paas ci àjjana. Waaye koo xamee ne dafay weddi gàmmu, naan bidaa la wala dafa xaraam, demal ci surat numéro 33 ci ay numéro 57. Yàlla ngi lay rëbb ci àddina, préparé la nag mbugal mu metti ci alaxira. Inna alladina yu'zuna Allaha, ñi nga xamee ne bu Yàlla waxee ne nañ gàmmo ci yonente bi, ñoom ñu weddi ko ne bidaa la, wa rasulahu, ñoom teguñ yonente bi fenn ba bugguñ koo màggal ab juddoom, ñu ngi wax bidaa la ak lu xaram la. Ñooñu la annahumullahu, Yàlla rëbb na leen fi dunya, fii ci alaxira, wal axirati, keroog yowmal xiyaam it Yàlla mbugal na leen fa. Waaye mu ngi leen di préparé nag wa adda lahum adaban aliman, mbugal moo xamee ne mbugal mu metti la. Yàlla def suñu dégg ak topp, def ko ci yéen. Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne li mooy dëgg, ñu daal di koy topp. Mu wan ñu ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan la, ñu moytu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.